Transparence am ci li nga xamante ne mooy marché public yi.
Transparence moom day am. Lii rek wane na ko. Le chef du gouvernement, bu toogee wax li nga xam ne càmbar nañu ko, xool nañu ko, réaliser nañ ko. Jël nañ ko ci xaalis boo xam ne na mu daan aw wala fu mu doon dem baaxul. Déjà dafay montrer le bon exemple pour ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey.
Absolument.
Waaye day wane tamit banditisme d'état bi nga xam ne ñi fi nekkoon, ñoom ñoo ko doon def. Parce que li mu wax ne récupéré nañ ko ci xaalis yépp, récupéré wuñ ko ci magistère Pastef. Ci ñee fi nekkoon te takk rajo yi ba léegi di wax ci jamono bi nga xam dañoo waroon a noppi, ñoom ñoo def lu mel. Waaye léegi ñoom nabu ñoom lu ñuy wax, ñoom lan lañu war a wax, lan lañu war a wax ñoom ñi àndoon ak Macky Sall? Kenn weddiwul de. Démb ak tey ñoom kenn weddiwu ko. Gis naa seen économiste bu bees bi, mooy chroniqueur bi Pape Malick Ndour, ne ngoon day dem ca télé kër ñooñu. Xam naa dina ci waxaale, parce que xam nga tam ñoom ñëpp dañoo mujjee nekk ay chroniqueur léegi. Ñenn ñi dem def seen bopp ay économiste di kii. Mais moom foog naa dossier Pape Abdoulaye Touré mu ngi koy xaar. Léegi yow mën nga fee def loolu yëpp, sàcc xaalis bi, def ay surfacturation. Fi xaalis bi war dem pour tabax hôpital fii, le président Ousmane Sonko toog en pleine campagne ne leen hôpital Ourossogui, ka ko doon tabax moo ñëw d'accord ne moom dafa def surfacturation, pare na ko day eggali, mu ne ko arrêté.
Moom laa doon wax léegi.
Ah, wax nga ko. Waaw, d'accord, loolu moom dama kaa fekk nii mu koy wax, ma toog jàkkaarloog moom.
Waaw, yow moom yaa nga fa woon.
Ah, léegi ay nit ci jamono jooju àndoon ak ki ñu àndal, kooku daw dem bàyyi leen fa. Ñoom ñu ne dañuy ubbi seen ay gémmiñ ne dañu nar a toog, dañu wax ak askanu Sénégal pour nit ñi déglu leen. Bu ñu waxee, ñu jël seen bopp di leen calculer ci millions de Sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom. Mais c'est pas normal, Nabou. Il faut nit ñi tam di waxante dëgg. Gis nga ñoom ci pays bu normal, ñoom dañoo war a noppi, parce que yow da nga koy gis nag sous le haut parrainage géej naa am. Carte d'invitation yi nga xam dañ ko doon envoyé ci kër yi géej naa am. Yi daan am parfois Sorano, ñu naan diw lañ ko tuddee, jabaru diw lañ ko tuddee, loolu gëj naa am de. Bi fi nguur gu bees ba ñëwee loolu amoon, te loolu daan na am. Xam nga fii kenn bañul ku maye, waaye booy baax da ngay baax sa alal. Doo sàcc alalu askan wi di ko neexal sa ay nit ba bëgg ñu ànd ak yow. Doo sàcc alalu askan wi di ko bi jëndee ay billets d'avion pour say gel. Doo sàcc alalu askan wi di ko neexale sa ay jabar wala nga ciy def leneen ak leneen. Léegi bu ñu la woowee nga jiñ ko Jomaay ak Sonko, te pourtant yow bi nga yore responsabilité ñu nattal la budget boobu, Jomaay waxu la ni ngay doxee, Sonko waxu la ni ngay doxee. Yow yaa doon xool ni mu la neexee nga koy doxee noonu. Léegi bu ñu la woowee nga wuti say ndomba, wut say kilo ndomba, takk dem jàkkaarloog ndooy. Sa xarit bi ñu ci mujjee woo, xaftaan bu weex la solo, mujjee gi daf koo simmi ndax seere ndomba yu bari pour tey ndomba yi. Ndeysaan, yow xaalis ba nga sàccoon nga koy fayee, mais yow xaalis bi ngay jël di ko jox sëriñ bi pour mu defal la gaañ pour nga bañ a dem ci ndooy, yaa ngi dem. Jar na nga seere ndomba, seere say ndomba. Yow ndooy nga xam ne day julli jàpp toog jàkkaarloog yow, déjà mi ngi lay inculpé, ah, mu ngi lay place su mandat demu, teewul yaa ngi takk 5 kilo ndombo, buy wax ak yow ngay seere. Sénégal moom yow sa xol bi Sénégal mën na cee tàngal ndox mu tàng. Li nga tudd Sénégal rek métti, waaye di ngeen dem de, di ngeen fay yéen ñëpp. Xam nga kenn am na ci kenn koo xam ne mooy ku jigéen ki ñu mujjee placé. Sophie Gladima.
Sophie Gladima.
Xam nga joxewul, moom nee na amul lu mu joxe. Xam nga joxewul. Léegi yow nan nga mën a concevoir nit ku ne man lu ma def boo ma doon rey sax dama naan defuma ko. Lu ma def boo may rey sax ma ne lii maa ko def. Yow ñu ne dañoo jàpp ne ci Covid bi lii ak lii nga ci def te ni nga ko defee awul yoon. Nga ne waa ci Covid bi yore woon naa ci, waaye li ma ci def aw na yoon. Bu ñu demee ba cour de la Haye, dama lay wax ne lii ma ci def aw na yoon. Ba pare nag andi ay kayit yuy firndeel ne lii ma ci def fii ak fii ak fii laa ko def. Du moment où andi woo ko, ça veut dire que li lay tuumal yaa ko def. Waaye nga d'accord ne déedéet defuma ko de, waaye damay dugal xaalis. Kii ko ki njëkk a convoqué mu ànd ak géwalam, mu naan kan sa baay lii, sa maam lii, te kooku baayam ak maam kenn mosu koo dégg ne sàcc na wala di tourné na alalu askan. Xanaa kooku trahir na baayam. Yow nga ne déedéet man def ma ko waaye damay fay.
Desal noonu 2 millions de.
Waaw, des na 2 millions. Xaw ma 2 millions fu mujjee tam, loolu tam war nañ cee wax. Yow nga fay, keneen ak keneen ñëw fay, am ñu àndoon nag yow naan cabale politique la. Te xam nga la moo tax nekkul cabale politique? Xam nga la moo tax nekkul ay jàpp yoo xam ne jàpp politique la? C'est parce que ñoom dañoo amul majorité boo xam ne mën nañoo yëngal dëkk bi. Bu élection amoon tey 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 tey, benn nit du leen votel. Bu dee maire yi ñëpp ñu ci bari xam nañ seen last mandat moom moo nekk nii. Te am na ñoo xam ne bu ñu ci jógee Dañuy dem ndox ma comme ñii ni ñuy demee ndox ma, ñoom Moustapha Diop, ñeneen ak ñeneen, ñoom Mansour Faye. Am na ci ñenn ñoo xam ne naam xam nañu nekkatuñu maire, waaye am na li leen lu leen di xaar, ñuy anticiper seen dem kaso. Yaa ngi suuf sama regard fi may waxee, d'accord. Léegi kon ñoom mënuñu ñu Mamadou Sow mi ku am xam-xam la, xam na fi ma xam na li may wax. Dañ naan daje, xam naa mag ab ñoo fa daan ànd. Yaa ngi dégg li may wax. Léegi Nabou, yow buñ la jàppee, ñetti nit duñ génn, amul kenn kuy génn à part sa snapper bi nga xam ne moom nga doon gën a tuuti li nga koy jox. Kooku mooy ànd ak yow ba ci buntu fa ngay dugg, mu fa lay yam, ñibbi na, du la gisaat. Am na ci ñenn ñoo xam bi ñu nekkee kaso ñu teg leen fa ba léegi, amul seen benn militant bu dem seeti leen. Am na ñenn ñoo xam ne fàtte nañu leen. Pneu tàkkul, lacrymogène amul, policier yi fi ñuy toog di naan seen ndox mu sedd, fa la ñuy toog di naan seen ndox mu sedd, dara yëngatuwul ci dëkk bi. Kon xam nga ne yow politiquement amul loo fi tekki. Maire bi ñu la faloon, xam nga ne mënatoo fa am beneen mandat boo xam ne mooy bii ñu la faloon bii. Léegi kooku boo waxee ne parce que élection mu ngi ñëw, élection municipale, élection locale mu ngi ñëw, dañoo bëgg nangu lii ci man, kon xam nga ne dangay toog di nax sa bopp. Loolu mënta nekk. Sàcc nga, yow mi sàcc ak ki la doon sàcc loolu yëpp, yéen ñaar yéen a yam àtte. Muy Macky Sall ak ñi mu àndal ak ñi mu ko doon def loolu, man dama jàpp ñoo yam àtte. Te lan moo tax ñoom ñu torox torox tàngi jàpp leen? Mooy tey boo àndee ak nit, buy naqadi da ngay ànd ak moom, buy neex da ngay ànd ak moom. Mais moom ñi mu àndal ñi ñëpp ñu ngi leen jàpp, teewul ma nga continuer di noos noosam ak njabootam. Gis nga ko mu ñëw ci ñoom, gis nga ko ay njabootam ñëw seet si leen kaso. Ki la fekk si hôpital, ki la fekk si kaso, ki la fekk ci naqar, kooku mënoo koo fàtte. Mais ki nga xam bi nga nekkee ci naqar moom dafa daw bàyyi la fi, kon yaa xayti mu laan war ngaa xam ne yow tekki woo ci moom dara. Def noonu leen njaaxum, def nañ njaaxum. Sénégalais xam nañ ñoom ñoo sàcc xaalis askan bi. Sénégalais xam nañ ñi nga xam dañoo woon tabax hôpital, dañoo def ay surfacturation, ñu jàpp leen. Kon amul kenn ku ci ànd. Demande nationale la pour ñu saytu xaalisu askan bi fan la dugg. Sénégalais ñoo ko sant président Sonko ak Diomaye, neneen dañoo bëgg a xam xaalis bi fan la nekkoon, ñu génnee ko. Amul kenn ku taxaw ne lii ànduma ci, à part ñoom benn minorité bu ndaw. Nga gis golo Macky toog naan waaw ki ñu jàpp nii, nga gis ay nit yoo xam ne amul diggante dem ak tey dara loo xam ne apporté nañu ko ci Sénégal. Amul, amul de, amul dara loo xam ne mën nañu wax ne lii benn édifice la, maa ko def fii ci Sénégal, maa ko apporté lii sama réew. Amul. Xam nga la mooy seen njëriñ? Ñu fay leen ñu toog ci TikTok bi di wax, wala ñu fay leen ñu def live, loolu kese mooy seen njëriñ. Am na ci kenn ko xam ne daaw ba ñetti daal lay jaay, saa buy laal ñetti daal yi ngay gis ci ginnaaw, te nee na moom mooy xaw ma lanu Macky Sall. Kon lan lañ mën ci doxaluñu réew mi? Ñun ñi ñoo sant ñi dañ leen fal. Am na ñenn ñoo xam ne bu ñu defee traque bii ba récupérer bépp xaalis bu ñu sàccoon, ñoom seen jaam wàcc na ak
Mais nit ñi nee nañ na am njeexital ci askan wi.
C'est parce que li daan am yëpp amul njeexital.
Ci at mii ñu toll en 2025, ñu ngi wax ay abri provisoire. Nawet bi mu ngi ñëw, xale yi jàngee ci abri provisoire yi dañoo nar a dëkk nekk ci ay jafe-jafe. Nawet baa ngi ñëw, ñi nga xam ne dañ daan nekk ci mbënd mi dañuy génn dem dëkk ci école yi. Beneen année scolaire di ñëwaat, nit ñi continuer di nekkaat ci li nga xamante ne sinistré yi di nekkaat ci li nga xamante ne mooy école yi.
Waaw, Mati wax na, Mati mi ngi koy wax léegi ci li muy wax nii, ci li may wax ne la am na jigéen ñoo xam ne ba tey bu ñuy accoucher, ay matron ñoom ñoo di kii wala ñuy yéeg ci charrette pour mun a dem. Tali bee nekk diggante Ngaay Mexe ak Pekes, te barki démb boo jaay oto bu doon yóbbu ay nourriture daanu fa. Mais pourtant am na xaalis bu ñu sàcc boo xam ne mën naa defar tali ba, defar dëkk ba.